Thierno, dañuy desandi ba tey ci mbirum ndox mi. Jëwriñ ju denk wàllum assainissement demoon démb sa Touba, Cheikh Tidiane Dièye, def na taxaw seetlu, xool njombele ni mu toll. La mu xam le moo daañ taxawal benn dispositif bu nga xam ne dañ leen mën a may ñu ŋàcc ndox mi, andi fa ay moto pompe ngir na kër yu bari ñu mën faa jële li nga xam ne moom moo di ndox mi. Ba njàng na ci def.
Pour man, heure bii Cheikh Tidiane Dièye waru koon fekk mu nekk ministre de l'assainissement. Bu ñu wax ci inondation, waxuma dafa def wala defut. Mais information yi ñu jot a am ci coowal ONAS diggante Cheikh Tidiane Dièye mi ak Cheikh Dieng dafa waroon justifier ci kuy woote jub, jubal, jubbanti. Ma ne jub moom, ku jub Yàllaa ko xam, mais jubbanti mën nañ ko ci ku bëgg a jubbanti dëgg. Heure bi waroon na fekk ñu teggi ndomba tànkam, parce que xam nga lu tax ma wax ko? Bu leen ndox mi dafa mel ni ndoxu ñoom Macky Sall la. Nawet bi de suñu nawet. Ñu nag nawetu daaw bi daf ñu fay fekk ñu xam ardoise yi senn, dégg nga. Ousmane Sonko mii moom moo taxawoon ci inondation yi Macky Sall yi. Muy junj lu mel ni avion présidentiel bi sax, yaa ma dégg sax, du priorité ko jëndee 60 milliards. Parce que xaalis boobu mën nañ ko def ci ndox mi, loolu la waxoon boobu noonu. Kon tey lu tee ñu jaay avion présidentiel bi? Su ma leen toppee ki seen xalaat ñoom, du forcément sama point de vue la. Comme lu ko mel ni Abdou Mbaye préconisé, parce que tam réew mi ay nit mënuñ toog rek di wax, après ñuy wax di sànni nag. Après ban sens lay am? Li ñuy wax, il faut ñu jëfe ko, il faut qu'on juge sur pièce, qu'on juge les gens sur leurs paroles passées, sur leurs promesses passées. Mais mënuñ wax ne les promesses électorales n'engagent que ceux qui y croient. Donc fii nii, su ma leen toppee ñoom seen wax, heure bi waroon na fekk ñu jaay avion présidentiel bi nga xam ne président de la République mi ngi tukki ay tukki yu bëree bëri yoo xam ne ñun gisuñu sax rationalité bi. Li muy tukki dafa bëri te gisuñu rationalité bi. Donc loolu mooy premier niveau. Donc toujours pour répondre Cheikh Tidiane Dièye, gouvernement bi amaloon na fi benn ndaje au mois de mai 2024, ñu jël ay mesures yu bëree bëri pour xeex inondation bi. Donc mesures yooyu, ana njeexital bi? Xam nga fii la laa fi gis, Mambay. Gouvernement bi amul engagement ci xeex inondation yi. Parce que mbir boo koy comparer régime par rapport régime bu mu remplacé, donte ñoom sax mënoon li ñu doon projeté wu ci régime yëpp, parce que nee nañ anti système li fi nekk depuis Senghor ba tey baaxul, mais au moins nañ jël rek lu gën a jege Macky Sall. Le 12 août 2012, Macky dafa fallu tuuti, moom ay inondation, fekk na ñu déclenché plan Orsec. Fii la moo tax déclenché guñ ba tey plan Orsec? Ndax dafa dul priorité si ñoom.
Voilà.
Le 27 août wala au moins ci fin août 2027 2012, fekk na ki nekkoon ilimaanu jëriñ boobu di Abdoul Mbaye di def tournée ci banlieue bi di nemmeeku. Mais fii gisagoo président de la République wàcc ci mbënd bi. Ablaye Wade mi nga xam ne mag la woon sax boobu, normalement war na ko fekk mu am 80 at. Bi mu ko fekkee moom ay inondation yi tar, dafa jógee voyage, jubal directement Ginnaaw Raay. Donc malheureusement, man lu ma gis fii ne mooy y a pas un engagement fort.
Très bien.
Et que ñoom, ils n'ont pas d'excuse. Comme dañ doon wax un pays en ruine, fii pays en ruine amu fi, solution en ruine moom moo fi am.
Moom moo fi am.
Ñu ko déggee, nañu génne solution yi rek.
Très bien, ñu waxtaanee ba tey Mamadou Fofana, ki nga xam ne mooy ancien député Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké. Moom nee na fi ñu toll nii la ñuy dund sa Touba tar na lool. Président Bassirou Diomaye Faye wala premier ministre am waroon na fekk ñu ñëw fa, déplacé wu, nekk ci peggu askan bi, waaye nanu ko doxalee nii du nii benn yoon. Te nag ani lan moo sabab sax ba fii kenn déclenché wul plan Orsec? Ab laaj la ba mu samp moom Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, ñu teewlu kox daan Njaay.
Nga gis tey am nañu ñu faatu ci kër ñang goo xamante ni ndaw la woon, waajuram yaakaar ko. Nga gis maanaam ñi nga xam dañoo dëkkoon ci biir kër yi, ñu ngi leen yées ci kaw terrasse yi, terrasse sax di màbb. Ñun dem fay waxi kes rek amul njariñ. Bu doon 100 ministre moo fa dem te yóbbuwun fa dara, amul njariñ. Nañu déclencher plan Orsec, premier ministre dem wax ak population bi, massawu leen, dalal leen, comme président de la République ku ne xam ne tukkeeti na ki fi nekk nag te mooy président de la République bu biis na dem Touba. Loolu mooy li nga xam moo gën a rafet.
Mu ngoog Mamadou Fofana, ban jàngat nga ciy def? Plan Orsec kenn déclenché ko, nee nañu gisaguñu premier ministre, gisuñu président Bassirou.
Mais ay questions yu légitime la. Plan Orsec, man jàppoon naa ne démb bu ñu gisee rek yëf yi na mu mel, waroon nañ automatiquement déclencher plan Orsec à Touba. Mais Touba nekkul ay benn moto pompe, ñaari moto pompe moo koy lijjanti. Il faut une mobilisation des forces, peut-être même mettre à contribution l'armée ak ñoom seen, ñu dem fa dimbali askan wi, parce que loolu nañ soxla. Bu ñu demee ba Touba ca kanam di woote wàllu ne nañ leen dimbali nga la, waaye ñi nga xam ne am nañ ay kër foofu sax, ñu mën leen ko jox, ñu mën fa dalal ñi nga xamante ne nii tey kat ñoo lorule ci li nga xam ne moom mooy mbënd mi. Mais c'est pour te faire comprendre que la situation, elle est grave. Donc loolu noonu waratuñu nekk di xaar. Day mel ni ne on gère cette situation avec de l'amateurisme en réalité.
Et loolu war nañ ko mën a weesu. Sénégal war na mën a am expérience ci mbirum ndox, parce que mbirum inondation nekkatul lu bees ci Sénégal. Beneen bi moom mooy jàppoon naa ne le premier ministre, bu président demul, mais premier ministre waroon na dem foofu noonu pour xool la fa xew, parce que ay njaboot nañu génne seen kër, ay nit ñoom ñoo fa faat, ay kër ñoom ñoo daan. C'est mu wan pour wan la ne tey jii nii kon dégâts yi nga xam ne collatéraux yi nga xam ne am na fa waroon na mën a nécessiter te kat tey mobilisation gouvernement bi pour justement ñu xool comment endiguer ce mal là bi nga xam te ne nii tey à Touba mi ngi fa. Et jàpp naa ne waratuñu nekk di xaarandi waat lu yàgg. Pourquoi boobu ba léegi on traîne les pieds? Le ministre de l'Intérieur, jàpp naa ne waroon na déclencher plan Orsec bu yàgg, ñu mobiliser lépp luy moyen et tout pour mën a au moins extirper ces populations là de ces eaux yi nga xamante ne nii. Et tey nekkatul lu bees. Beneen bi moom mooy gis nga mbirum gestion inondation, régime bii bu fekkee nii la ko nar a toppee tamit. Ministre ba dem foofu ne la wëy mbirum kii bi de du suñu nawet, nawetu ñeneen ñi fa nekkoon la ak ñoom seen. Mais sa waay xoolal, on va tomber ci même travers yi nga xamante ne nii moom le régime précédent bii di dund. Il faut ñu jéem a soppi nekkin ak doxalin ci lu baree baree bare. Mbirum ONAS, munoo nekk fii nii directeur bi nekk sur le terrain di sonn et tout, mais au moins par rapport ak li difficulté yi du Touba doon dund, nga bàyyi sax ba yëf yi mën a weesu nga doog ko mën a kii, mais nga arrêté ko. Sa waay bu fekkoon ñeneen ñi ñi ngi woon ci élan de liggéey bu am solo, keneen kii ñëw bi break boobu noonu muy def ñu war a reprendre. Non, directeur bi joxe woon na lii dogal, moom mu changé ko, mais justement également lii Oui, mais bien sûr.
Day impacté ci liggéey.
Kon donc am na ci soppin goo xam te ne nii ci doxalin goo xam ne war nañ ko war a mën a soppi. Et wane aussi xarañte, parce que lu ne këtt aussi lu ne jonn ay njaboot yu ñàkk seen kër, dormir à la belle étoile, toog ba léegi état di traîner les pieds aussi, c'est inacceptable.
Lu ne jonn moo koy Ca diwaanu Kaolack it taaru mu metti wàcc na fa guddik dibeer jàpp altine, mujjul ak tiitaange ci askan wa, ndax bi mooy ñaareel bi yoon taw yu bari di fa wàcc, mu di ak gàllankoor sa dem baax dikk ba kër yu bari it seeni borom mujje ko génne, buñ sukkandikoo sa sunuy naataango yu Agence Presse Sénégalaise. Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar, Simon Pierre Faye, mu di magistrat yi nga xam ne ñoo tënku ci pôle judiciaire financier jot nañu leen installé ni ki démb, mu nekkoon ci ab cérémonie bu ñu wootee ca palais bu de justice Lat Dior fii ci diwaanu Ndakaaru, ci teewaayu jëwriñ bi ñu dénk wàllum yoon Ousmane Diagne. Dikkaat na ci lan moo tax a jóg lu ni mel ba noppi ñu gis ne dana xala wuute ak cour de répression de l'enrichissement illicite bu mu wuutu. Ñu ànd Seex Younoussa Baldé.
Magistrat yu pôle judiciaire financier installé nañu leen.
Taxawalu pôle judiciaire financier lu ñu yàgg joytu la, loo xam ne dina ñëw ngir mën a nag jubbanti, répondre yenn ci ay défis yi nga xam ne moom moo ñuy xaar jëm ci wàllu mondialisation de l'économie, ndaxte citoyens yi seen bopp ñoom ñoo ko exiger.
PJF mu ngi nekk ci cour d'appel ak it tribunal de grande instance bu Ndakaaru. Dina xeex lépp lu nekk guerre, infraction ci wàllum économie ak it ci wàllum finance. El Hadj Alioune Abdoulaye Sylla nekk procureur de la République financier moo ko jiite.
Le pôle judiciaire financier.
Dañu ko teg nag ngir mu mën a saytu lépp lu jëm ci wàllum luubal. Taxawaluñ ko rek ngir mu remplacer CREI yi, gën koo innover ngir mu mën a répondre ci exigence askan wi.
Est conforme aux exigences du moment.
Mu di kuréel boo xam ne am na ay compétences yu yaatu.
En ce sens.
Pôle bi nag dina jël en compte lépp lu jëm ci wàllum corruption ba ñu incriminer ki ko def, détournement ak lépp lu jëm ci wàllum soustraction bien public.
Soustraction de deniers publics.
Pôle judiciaire financier ñëw na yokku ci yeneen structure yoo xam ne lu leen tax a jóg mooy xeex lépp lu nekk crime économique ak financier. Bokk na ci Cour des comptes, Inspection générale d'État ak it yeneen structure.